Talaata, àllarba, alxames, ajjuma, gaaw, dibéer, mbokk yi, teel altine, numéro bu njëkk ci ayu bés bi jëm seen programme bi la di Yor Yor, yemoo ko 29 fan di 29 ci weeru ñu nekk di weeru août atum 2022, benn fan ci weeru safar atum 1444. Ñuy santati borom bi subxanahu wa taala gannaaw ba mu may fekkee ak tal, delluwaat di ndokkeelaat di sargalaat mbokki jullit yëpp fu ñu mënti nekk ci biir réew ak biti réew. Ñu lay ñaanal ndoxteelu ay bés bu neex, waaye kenn du la jàmm ak salaam en notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu di wér beneen ci jotaay li, waaye laata ma ci dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wutu leen ci toogu yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babel Demba Thiam borom neni waas, mbokk mi yaay Pape Ousmane, di nuyu suñu mbokk techniciens yi nga xam ne ñooñu fas yéene gunge fii la ñu yëkkati biilee jotaay, dooree ko si yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Gueye Ndioro Bassi kor Alaaji Adama mi ngi feggoo ko kii di Serigne Alioune Keita bu yaay Fatou Kiné Gueye Ndioro Bassi, Bintu Fall Ndiaga Yaram la fille de Thiès, tonton Pierre bu Tata Awa, Pape Modou Faye Biram Penda Wagan dugu dugu Wagan xanjus Wagan séeréer bu ñàkk dégg olof, bu ñàkk dégg séeréer, ah léegi nga dégg tey sib na. Jenn Baay Baara surtout Mbeng ak Aram Sarr borom thème du week-end, doomu njàmbur bàyyi seex yi dikkati nañ ci kattanu borom bi, namm nañ la, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Yal na cant yàgg.
Soxna Thiaba, man daan naa la xool nag ci weekend bi.
Ah.
Waaw, ngay tàkkusaan, macha Allah, lu am solo ci njogonal bi.
Ndeysaan.
Di nuyu Dadi ma ci Amérique, Mame Ndoye Medina, Seydi Hadji Malick Ndiaye, maa ngi laa nuyu bu baax yow itam. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan.
Dëgg la, tabarkaal, nuyoo bi am na solo oustaz, noonu rek la la jox daal di joxe lengee rek, bu ko defee nga daal di nuyoo yow itam.
Kontaan naa si nuyoo bi bu baax. Ndax Seydil Hadji Malick bi ma kiyal, Da koo wax, dama bég, waaye bég naa si.
wallaay tur wee màgg, macha Allah. Waa déggal li yow.
Yow laa kiyal wala moom laa kiyal?
Ah waaw, ba tey rek ñu asal ma si moom rek. Ñu toftal ma si moom rek. Xam nga Seydil Hadji Malick dafa nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla am.
Bu maam Fa Wade Wele ak maam Ousmane Sy.
Wax dëgg Yàlla am ak maam Ousmane Sy. Waaye di ndokkale waale tamit doomu ndeyam maam Sëñ Touba.
Wallaay, Cheikhul Khadim.
Buñ duggee safar gi rek, xel yëpp dem si moom.
xel yëpp dem si Macha Allah.
Di ñaan Yàlla nañu si Yàlla yóbboog jàmm muy màggal geeg yëpp 18 safar incha Allah.
Le 15.
Waaw, gars yi wax dëgg Yàlla mu commencé na incha Allah. Di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla nangu. Waaye soxna Thiaba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sëñ bi, di nuyu mboolem ñu jàkkaarloog ñun si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarkal, nuyoo bi am na solo, gën ngi nuyoo, gën ngi fay rek lay xaar. Bu weer bi teroo nag, weeru safar moom bu teroo rek, ndeysaan, askan taalibe yeeg jullit yëpp dañuy tàmbali di teralaate, di bernde laata ñuy àgg kon si dëkk bu tedd boobu lee di Touba. Kon ñu leen ñaanal rek weeru safaru jàmm ak salaam, bari ngëneel, bari xéewal, Yàlla lépp bépp jaamu Yàlla bu ñu ci amal rek, yal na Yàlla nanga ko. Sëñ Baara, dikkate nañ ci kàttanu borom bi, am na thème bu ñu fi bàyyi woon, waaye du tey itam ànd ak actualité bi. Bismillah.
Walaay, thème bi ñu fi bàyyi woon mooy soxna soosu nga xam ne jëkkëram da koo bàyyi ak ñaari gone te nekkoon mbokkam, ñu may ko ko ci 12 at. Doomu bàjjanam la. Ñu xëy xëy xëy, bàjjan ba ne ko nag kii munta jël pépp jël pepet, yar la ba nga màgg, mu may la doomam, gardaaj joola ci kër gi. Daal di nekk ci xalaatu ku jigéen ki, kooku jóg def ay pexe. Jëkkër ji nag dem yoonam, demaale bàyyiwaale fa mbokk yaak mag yaak ñëpp.
Ak doom yi.
Waaw, geddaale doom ya, déet caba, geddaale ñaari bàjjan yi sax.
Ah, ki ko yar.
Ah, ak ko may.
Doy na waar.
Ñëpp la bàyyi dem. Yàlla na fekk na ci jàmm rek la nekk.
Wa allahumma amiin.
Ak di Ak di lëlu, di réfléchir.
ànd ak sagoom. Ba 3 ans.
Prendre du recul. Dem, bu fekkee ne yow xaalis a tax sa yëpp jaxasoo, jar na dem wuti xaalis. Boo ñëwee day mel ne du woon ñoom. Voilà.
Mais fekkee dëddale bi ñuy wax la aussi, yal na ko Yàlla toj.
Ah, dëddale de moom.
Yal na ko Yàlla toj, ay yal na ko Yàlla toj.
Xam nga Dëddale sax, ni ñu koy tudde du noonu.
bu dee loolu la. Naka la?
Xam nga dëdd mooy lan?
Dëdd.
Dem.
Dëdd,
dëdd.
Waaw, ba mu dëddoo mu dem.
Dëdd, waaw.
Maanaam kenn jaar nii, kenn jaar nii, nga ne da nga leen a dëddale. Waaye am na ñoom dañ leen di dëddale ñu toog mel ne xaj ak muus.
Ay waay, loolu metti.
Kon loolu xaw ma féewale lay tudd.
Féewale, waaw.
Xaw ma jaxase sax. Jaxase sax baax na.
Waaw.
Jaxase, waaw.
Benn.
Mais mel ne xaj ak muus.
Ay waay.
Am na kër yoo xam ne boo duggee, ganaar yi sax dañuy xeex. Tension bi xoolal te kat.
Tension bi daa monté.
Waaw, yow kat am na ganaar goo faral. Sa ganaaru yaay moom ngay faral. Kee ganaaru gorom lay faral.
Maanaam
Kër gi daal bu ganaar yi xeex sax am na kenn ku nekk ganaar gooy faral.
Maanaam am na ak kër yoo xam ne ay waay dencante ña nga fa. Moo xam ñu nekk fa seeni njaboot. Mais duñu kenn du tudd sa taas sa morom. Ñoom ñaari waay dencante. Et pourtant ñu ngi dëkk. Xam nga ne kon loolu metti na de.
Voilà.
Lu metti la.
Lu metti la.
Bu sa bopp mettee nga jiiñ ko nit ki. Soo xëyee taseeg moom ne li ma doon wuti xamoon naa du ma ko am.
Ndax moom
Maanaam da ngay dindi Yàlla ci sa programme, dugal ay doomi aadama ak ay capacité wu nit ak ay demaleeg fekkale.
ciblé, waaw.
Nga génn waa ba ji bi na la ah jógal sa bopp. Rek nga ni aha xaaral. Loo yoroon nga jóg. Boo ci doon toggi ganaar di ko bokk ak moom da ngeen juboo, mais nga jox ko bu xaab moo la gënal. Ngir Yàlla ak dara xew. Lii xew nag mën naa am yow yaay dem sax. Mën naa am yow mi koy jéem a génne foofu yow yaay dem yow. Donc finalement xam naa suba danañ teg vidéo bi.
Mooy yéene néeg la borom a cay fanaan.
Voilà.
Waaw.
Néeg la.
Oustaz, dinañ ko gën di yaatal. Def naa wala def naa la fois passée dikkoon nañ ci ak yow wala nekkoo fi woon.
Non, man maa ngi mujjoon a kii mooy affaire ñin doon rob.
Waaw, ndeysaan, waaw, yal nañu Yàlla fay.
Mais maa ngi doon suivre seen kii bi. Après bi ngeen ñëwaatee yéen ak Maam Ndiaye, yéen a ngi doon wax si affaire wujje Wujju.
Maam ak Maas. Waaw, boobu la.
Waaw kay, après bi Maas ñëwee nag si ngeen doog a kii boobu quoi, waaw, ngeen doog a dugg si boobu.
Commencé bi, waaw, Dëgg la, dëgg la, moom ñuy suivre.
Waaw, ah bu baax, bu baax, dama koy suivre ndax tamit nit boo nekkee si benn affaire bëgg suñ la si taajee nga mën see wax, il faut nga suivre xam fi mu toll, su ko defee nga mën see wax.
Macha Allah.
Comme ni ngeen ko waxee rek, dafa tolloo ko àdduna bi. Kenn xamatul daal moo xew, waaye yu mel nii tamit yàgg na, muy affaire njabaraat, affaire yu mel noonu. Dañuy wax nag affaire xiiroo ak ŋaayoo. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee li mu njëkk a dàq, loolu da see bokk. Ay xiiroo ŋaayoo da ko daan dindi si ay saxaabaam. Ba nga xam ne dem nañ ba mujj kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene sa moroom.
Mooy dëgg.
Ndax yonent bi nee na tamit nit ki doo gëm Yàlla mukk lu dul la nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa moroom jullit. Waa léegi tey yow boo bëggee nekk si jàmm ne sama waa jii du nekk si jàmm wala sama morom mi doo nekk si jàmm.
Déedéet.
Ndax jàmm ñëpp a koy dundandoo mu mën a law. Bañ na ko ba yonent bi sax, comme ni ma koy waxee chaque jour, sallallahu alayhi wa sallam, bëgg suuxat jàmm moo tax mu ne dee leen bëri lu ngeen di nuyoonte di yéeneente jàmm seen diggante. Ndax soxna Caba, kër yi li tax mu xaw a doy waar mooy taxsibuhum jamian wa xulubum satta. Damay ñëw wan la kanam gu rafet wala naan fekk la may def si suuf Waa ay naxaate la.
ay naxaate la.
Yooyu dafa bëri. Bu bi ma mujjee toog Oustaz Assane keroog bi ma mujjee ñëw rek, ñi ngi waaw, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, mi ngi may wax si yu mel noonu.
Dëgg la.
Ba may wax naan Alaaji Sidi Lamine Niass dañ daan toog mu ne Iblis keroog bi ko Yàlla dàqee aljana bu bañee sujjootal aadama, dafa amoon foofu am mbaam. Biñ ko dàqee mbaam bi la war, waaye mbaam bi bi mu ko waree mi ngi si teg ay saako, waaye saako yi am na benn bu ne lu si nekk. Mu ne ay marchandise ñoo si ne, mais buntu kër gu mu dem rek dafay wàcce benn. Mu ne bu mu ñëwee si kër sëriñ seeg ustaas yeeg imaam yooyu, mu ne kiñaan la fa marchandise kiñaan la fa wàcce.
Ay kiñaan.
Waaw, kiñaan, kiñaan. Xanaa xamoo gars yi dañuy xeex di defante yoo xam ne kenn xamu ko. Wallaahi lazim.
Mais fonkul muur moom kiñaan, Yàlla mooy may.
Fonkul muur, waaw, dafa tardé mooy li ngeen
wax. Kiñaan dafa tardé, fekk na dogal ba wëy na.
Baaxul.
Cheikh Mouhamadou Fadal daan na ko
wax. Waaw, daana ko wax, waaw. Wallaahi ñi ngi ziar ay njabootam bu baax a baax.
Cheikh Abdou Karim.
Ñoom dañoo nekkoon nit ñoo xam ne ay référence lañ. Wax dëgg Yàlla suñ leen toppoon rek, topp seen i wéy seen digal, wax dëgg Yàlla yu bëri du am. Waaye li nga xam ne moom mooy problème bi moom mooy da ngay gis nekk nit nekk si jàmm, jàmm jooju yéene woo ko ko, nga ne naa def ba jàmm jooju xañ ko ko. Wax dëgg Yàlla xam nga ne tey ku nekk ki nga xam ne mooy soxnaam, nga def say pexe ba ñoom ñaar ñu mel ne comme ni ko sëñ Baara waxee. Léeg-léeg dëddale dana am, mooy dëdd wata wallaa moo muy mu dummóoyu dem yoonam.
Mooy naawtal.
Kooku waa naawtal. Waaye dana am li nga xam ne tamit moom la doon wax léegi mooy nuñ koy waxee. Suukale.
Maanaam ngeen dëkk ba pare mel ni safara ak caas.
Waaw, safara ak caas.
Wala mel ni xaj ak muus.
Waaw, mel na xaj ak muus. Boobu nag moom moo gën a bon. Boobu moo gën a bon ndax xam nga lu tax mu bon? Boobu chaque jour yéen a ngi tojantey bopp.
Ay waay.
Gaa yi ñëw di àtte jàpp leen fii nangam te loolu bu ngeen si demee ba am si ay njaboot, njaboot yi di gis loolu day dem ba day indi benn en suwaat comme ni mu ko doon waxee léegi, ganaar yi sax bu ñuy xee daan am ko faral, léeg-léeg mu indi en nga gis ko si diggante ñaari way dencante, ñii faral papa, ñii faral yaay, ñu dem ba ay tojante bopp am si yooyu nag islam bugg ko. Yooyu wax dëgg Yàlla nañ koy moytu bu baax a baax. Te képp ku tàqale nit ak nit, bu ëllëgee Yàlla am na safara bu mu lay waajal, te bokk na si bàkkaar yi gën a mag tàqale. Tàqale defar ni mu baaxee noonu la tàqale bone. Xam nga dama koy wax ma ne am na ñoo xam ne Yàlla Dafa def ne aljana ñoom ñooy wër pour dugg aljana, waaye dafa am ñoo xam ne aljana da leen di wër. Bokk na si kii boole nit.
Wallaahi.
Waaye bokk na si ki nga xam ne safara nga koy xaar. Muy safara jahannama, mooy ki nga xam ne moom mooy tàqale nit. Tàqale dafa nekk lu garaaw a garaaw, dëddale ay nit.
Metti na.
Waaw, dafa nekk loo xam dafa garaaw, moo tax it war nañ koy moytu bu baax a baax. Di
Moo waral nit di am ni muy jëf, ni muy comporté woo. Nga naan kii de man dafa soppi doxalin.
Dafa soppi Waaw.
kii de xamul lu kii lu ko dal. Fekk amaana am na lu ñu rocc si moom.
Am na lu ñu rocc si
Bàyyi ñu ko ak sagoom. Bu ñu ko bàyyi ak sagoom.
Waaw.
Na nga ko xamee woon noonee rek la wëy ba tey di nekk ak yow.
Waaw, di nekk Waaw.
Mais nag oustaz, kenn deful kenn dara. Lu waay def boppam.
Lu waay def boppam, waaw.
Yaa ngi wax ne kenn ku nekk, waaw, li nga jàppee li nga, parce que yaa ngi naan nit mën nga nekk ak moom.
Waaw.
Mu ngi lay def wan kanam bu rafet.
Waaw.
Lewet, macha Allah. Nga ne mooy waaja.
Waaw.
Te fekk nit jege na la, fekk sori na la.
Sori na la.
Nit sori la, fekk jege na la.
Waaw.
Kenn ku nekk amaana, sëñ Ba, duñu ay waaraatkat. Man moom personnellement du ma donneur de leçon, mais kenn ku nekk li nga jàppee sa bopp, di ko yéene sa bopp, di ko ñaanlee sa bopp, noonee nga ko war a jàppee, yéene ko, ñaanle ko noonu sa morom. Bu ko defee jàmm dal dina ñooy. Ndax kenn ku nekk sa bopp la war a wax sa morom. La compréhension mutuelle.
Waaw, mooy dëgg. Ndax Seydina Alioune da ko daan wax sax, nee na musumaa def nit lu bon, waaye musumaa def, musumaa defal nit lu bon, waaye musumaa defal nit lu baax. Ñu ne ko ah, musumaa defal nit lu bon de mos nañ koo dégg, waaye musumaa defal nit lu baax. Mu ne Yàlla moo wax ci aaya bi: man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp ku def lu baax sa bopp nga ko defal, defaloo kenn. Waaye képp ku def lu bon tamit sa bopp nga ko def, defoo ko kenn. Te ku jàpp ne àdduna fii la yem, xamoo li xew. Billaahi, bu ko li gën a métti moom mooy nga nekk ci àdduna bi jàppee ko kër, bis ñëw mu war la. Am na ñoo xam ne tey ku ne leen woon pëkk-pëkk, ne leen li ngeen doon def dem, wala jàppoon nañ ne tey du ñu instant bi du leen fekk ci bàmmeel, dañ koy weddi.
Danaan yóbbuwaat ma, ma defaruwaat. Ah, sëñ Baara, yóbbuwaat ma, ma toog, ma defaraat sama toogaay.
Defaruwaat, waaw.
Fekk ndax la ñu béy na wéy na mbuus.
La ñu def moo tax. Te kenn ku ne booy génn àdduna danañ la tegal sa jëf, bu dee lu baax, bu dee lu bon, lépp dinañ la ko won. Foofu na ngay commencé réccu. Balaa réccoo am nag, nañ leen dellu si waat. Mooy kenn ku ne yéene sa moroom lu baax. Kenn ku ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Ñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy dund muy couple, ñu bàyyi leen ñu dund si jàmm. Kenn ku ne am jàmm, su ko defee réew mi dox.
Macha Allah.
Réew mi naat, waaw.
Te oustaz, bari na, sëñ Baara, bari na ñu koy dund jamono ji. Oustaz, bu mën a ko wax dëgg Yàlla, sànni leen ñaan. Rawatina tout tànk bii nga xam ne moo waral suñu waxtaan ayu bés.
Waaw.
Ndax xale bu ndaw la ba ñu koy jël, c'était à l'âge de 12 ans.
Ndeysaan, wallaahi.
12 at, xamul kenn kon ku dul borom këram bii nga xam ne daanaka cousin la si moom.
Cousin la si moom, ndeysaan.
Parce que yaayam bàjjanam la, te yaayam itam mooy ki ko yar.
Mooy ki ko yar.
Déjà ak yar am na.
Wallaahi.
Mu dem wacc te déjà Yàlla def jot na leen dund ñaar ci ay bant doom yi jigéen, sëñ Baara, muy lu metti.
Wallaahi.
Nga gis nee na bu école tijjee, beneen xale bu jigéen bi, taaw bi, day jooy rek ne dafa bëgg a jàngi école.
Wallaahi ndeysaan.
Amul lu mu ko dugalee, amul fu mu ko dugalee, ndax moo leen daan jàppale.
Waaw, moo leen daan jàppale.
Beneen doom bu jigéen bu ndaw bi moom 3 at la am. Ba muy ba papa ji dem, 4 at 4 weer la amoon.
La am.
Xale yooyu.
Waaw.
4 weer, xam nga ne kooku mi ngi nàmp.
Waaw.
Kooku na mu doon nàmpalee ak xale bi li muy naan ci ay soow, loolu est-ce que neex na?
Loolu sax du
Parce que xale bi li muy déjà kii xol bu neex amu ko.
Amu ko, waaw.
Ween la muy nàmp, la muy nàmpalaate. Xam nga tey xale bi tey lu mu nàmp rek moom lay yor.
Waaw, looy kii.
Lay tàqamtiku, metti na.
Waaw, moom lay tàqamtiku.
Sëñ Baara, lan lañu mën a wax waxee pour jeexalee foofu ba laat ñuy ñëw si actualité bi?
Waaw.
Xam nga ndeysaan, ku am 12 ans, sëy lu mat 4 ans.
Wallaay.
Moom weesoogul fu muy summeekuwaate, sol lu bees tàq.
Xale bu ndaw la.
Jaayuwaat, sëyaat, fàtte. Mel ne du woon moom. Mais du ko mën.
Déedéet.
Ndax gone yi ñoo lay fàttali situation bi.
Mi ngi jeex tàkk.
Dootoo tal sa bopp.
Déedéet.
Te it yow ñaanoo baat.
Ay ndeysaan, dañ la ko may.
Amuloo looy reprocher sa bopp. Da nga am sa conscience tranquille. Nekkoon sax nga ni mana léegi nag moo xam.
Ci.
Wala sax ndokk. Léegi moo xam. Ñu ne waaw, moom kii xanaa moom tasul démb wala barki démb ngay bonde yow. Parce que am nga occasion duggaat ci biir yëf yi pour recommencer waat sa àdduna à zéro bala laa kenn yàqal sa àdduna. Ñaari mag ñuy fénqaloo. Sa jëkkër ñëw, xamuñu luñ ko def. Dëgg la ak du dëgg, wala daf laa nobatul, wala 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 wala. Yow, faut pas que nga yanu poids boobu yëpp. Boole waale ci yanu say doom.
Wallaay, xale yi.
Mën na laa dofloo.
Oh.
Ci xale bu jigéen bu toll ci 20 ans.
Xale la de.
Kon moom na waroon ni mu waroon def mooy jël ay doomam. Orphelinat yaa ngi fi. Daara alxuraan.
Internat yu ay jigéen di diriger mi ngi fi.
Mais ndax dañuy fay wala duñu fay?
Déedéet.
Loolooy problème bi. Parce que moom instant mi ngi def liggéey mi na daan doole moom jamono ji pour mën a jàppale yaayam ak waa këram ak ay njabootam. Jàppale boppam, mais am na liggéey yu diis yoo xam ne dékkootu ko sax parce que mi ngi jeex takk tabarkaal.
Am na daara yoo xam ne boo fa demoon waxtaan ak ñoom, baayam dafa dem ba ma ak moom, may gone ne moom magewuma ko lu bëri sama doom ji.
Waaw, déedéet.
Bëgg naa ci yar bu baax. École bu doon da ngay mën di fanaan ak di yendoog sax bu la neexee, waaye nag daaraa ngi fi te yërmande ji ci yaayi daara, ndax nag daara yi aussi léeg-léeg oto gaare wàccee ñaari mbuus wala ñett bàyyi fa dem. Kon nga jël ci benn cas social ba yaayam di mën wala baayam di mën tàmbali la fay, ñoom it seen vocation la, jaamu Yàlla la.
Léegi pour ñu nekk fa la wala ñu jàngi di wàcc la?
Pour mu déchargé wu.
Waaye
Non, waxuma wàcc de.
Ñu
Na leen fa bàyyi.
Ay yow waaye.
Moyen na.
Waaw.
Moyen na.
Mii
Moom nay def àjjuma bu jot mu ñëw ba raxas daara ji.
Ndeysaan.
Moom ndaw si nay ñëw di fobeere daara ji.
Waaw, mu am lu mu
Nay ñëw fóotal donga yi.
Li muy dundee en échange.
Ñu naan yaayu diw la, yaayu diw la, yaayu diw la.
Ah déedéet, en échange moom loolu bon nit booy def moom defal te Yàlla tax rek. Waaye bu ko ne yow kon damay téye say doom
Déedéet.
Waaw, loolu muy rek moom muy
après en échange ñëwal.
Pour ku naan daa war a fay te amul lu mu fayee.
Lu mu fayee.
Moo tax ma ni yonent Yàlla son yu
Waaw, keroog.
Ba mu ubbilee.
Waaw, ba ko Moussa ubbilee kii bi.
Moussa ubbil ko Ubbil ay soxna ay doomam yu jigéen.
teen bi. Waa, di root si teen bi.
La ubbil teen bi.
Waaw.
Ñi ñu teel a ñibbisi. Soxna bi na leen ah yéen teel ngeen a ñëw di.
Waaw, te yéen a fa daan
Ñu ne ko dan daan xaar ba ñëpp root ba pare. Ñuy doog a root. Tey nag benn waay bu Yàlla sàkk rek moo ñëw ubbil nu, rootal nu, duyal nu.
Wallaahi. Am kàttan wallaahi.
Papa kii boo ko amoon comme surga.
Comme surga.
Waaye moom ma nga naan ay bu ma ko amoon pour jëkkër.
Pour jëkkër, dëgg la.
Ndeysaan.
Ñu ne demal wooyele ko.
Waaw.
Muy ñëw, yaa ma ko gën a xam.
Waa, dëgg la.
Ànd ak ñoom. Xale yi jiitu, mun leen déet, topp leen sama ginnaaw.
Waaw.
Ñu naan ko jàddal droite, mu ne déet, noppi leen. Jël leen xeer fu ma war a jàdd ngeen sànni côté boobu. Bi mu ñëwee contrat bi mu ko signé mën naa laa liggéeyal 8 ans.
Waaw wallaahi. Waaw.
S'il le faut sax 10 ans.
10 ans, waaw.
May la xale bu jigéen.
Waaw.
Dafa liggéey pour jabar.
Moo tax waaw, li mu wax noonu dëgg la. Mooy amoo xaalis pour fay. Waaye am nga sa doole pour liggéey benn affaire. Loolu dafa amoon.
Loolu laay wax.
Waaw, mais nekkul charge bi si xale yi rek la yem.
Waaw.
Si boppam.
Si boppam, Waaw, mais am na jour boo xam ne moom du ko liggéey.
ak it si waajuram bu jigéen. Ci mais xanaa war na am bés bu muy dalu nag, parce que déjà liggéey bu muy liggéey rek di mi na daan doole bi.
Waaw.
Dëkkatul yenn liggéey parce que di saay
àjjuma ba àjjuma lay ñëw.
Waaw, muy jour boo xam ne
Wala jeudi ba jeudi, wala tous les 15 jours, wala tous les un mois.
Waaw.
Wala bu timisee sax mu jaar fa, xool ay doomam, fóotal. Maanaam man li ma ci jublu rek Li ma ci jublu mooy yóbbu say doom Foo xam ne fii doo leen ñàkk déjà.
Bàyyi defal Yàlla yi. yaay defal Yàlla yi wax dëgg Yàlla waaw. Dëgg la, Waaw.
Te tal sa bopp. Bala ñu ne dof dofaale la.
Léegi miineel bi nag yow ay yow doom ak yaayam rek, doom dagetu yaayam la.
Waaw, xam nga-
Non, daara yaa ngi fees dell ci ñoom yaay ak baay.
Waa miineel bi dafa am ñoo xam nga.
Xam nga bu toppee tamit liggéey ba fàtte xale yi tamit day xaw a am beneen problème boo xam ne day judduwaat.
Yàlla.
Il faut mu comme ni Cheikh Ba sëñ Baara wax. Il faut mu wut solution. Mooy lan? Ne dem waxtaan ak ndax xam nga am na ñoo xam ne fii si dëkk bi ñu ngi def te Yàlla tax. Ndax Alquran daf ne li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma aataahu la. Am nit ñi nañu am na si ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax li ñu am. Li leen Yàlla jox, Waaw.
Surtout boo bëggee sàkku xam-xam sax. Surtout bu ñu xamee ne yow mi am nga loo bëgg a def si sàkku xam-xam ngir say njaboot, wax dëgg Yàlla loolu itam lu baax.
Jël say njaboot Wallaahi am na ñoo xam ne liñ ne ngéeju jox ñu jox leen ñoo xam ne nii dañ leen di yor, di leen dundal, di leen jàngal. Ndax tiyaaba boobu lañ si wut. Wutuñ si li nga xam ne mooy maal bi, alal bi. Léegi nag il faut mu jéem a dugg wax ak ñoom, su ko defee ñu mën koo jàppale, mais sinon dana métti si côté am, dana métti si côté xale yi.
Waaw, léegi nag moom ku góor ki dans tout ça, naka la ñu mën def kay ba mu dikkaat?
Waa ku góor ki
Nekkaat ak jabaram si jàmm ak salaam, nekk ak tam ay doomam si jàmm ak salaam.
lu ñu mën di def.
Parce que xale itam ni ñu soxloo seen affection yaay, noonu itam la ñu soxloo seen affection papa.
Luñ mën di def.
Dañuy foog seen morom, nga gis ku naan sama papa moo ma may lii, sama papa moo jënd lii, te yow sa papa di wuyjul borom bi subhanahu wa taala, mi ngi si àddina te gisoo ko.
Wallaay moo ma may lii, Wallaay dëgg mi ngi si àdduna, Dëgg la.
Dara gënu metti loolu, oustaz.
Dara gënu koo métti. Lii gën a problème bi moom mooy papa ji dem. Papa ji dem, loolu problème bu rëy la. Léegi nag li tax mu dem, xool bu ñëg la wala dañ koo dëddale comme ni ñu waxee mu dem.
Waaw.
Waaw kay, loolu il faut ñu xool ko ba pare.
Waaw, ñun dafa bokk si moom laa la wax, sëñ Baara, ñun nekkul ñu ñoo ko wax. Nekkul itam ñoo koy dëggal.
Ñoo koy dëggal.
Mais moom si dañoo sukkandiku rek si kàddum yi mu yëkkati baaxee ñu ko.
Waaw.
Nee na ba ñuy takk, ba ñuy koy bëgg a maye doomu nijaayam boobule.
Waaw.
Ah, bo parce que benn tantam si côté yaayam.
Ci côté yaayam.
Xam nga nijaay mooy niyaay.
Waaw.
Nijaay moo bokk ak yaay.
Moo bokk ak yaay, waaw.
Moom moo opposé wu woon. Ne bu sañoon sëy boobu du am. Na ñëw moom ñu may ko doomam bu jigéen.
Ndax lan mooy? Parce que nee na bàjjan bi ku góor ki mënu ñàkk teel a ñàkk yaayam. Bàjjan côté papam yar ko ba pare. Mu màgg ñu bëgg ko tegaat ba tey si biir kër gi may ko seen doom. Ndax dégg nga ma?
Waaw.
Di nga gis koy ku toog ne waaw moom xanaa ay sëy mbokk la woon kay. Ana yeneen mbokk yi? Mais téléphone bi sax mënutuñ ko jot. Te xam nga bu dee xëy na sëñ Baara ñaari famille loo xam ne peut-être dañoo divisé wu yàgg na. Parce que bu dee dafa teel a ñàkk yaayam. Kon kooku daanaka kon sëytul foofu du dëgg.
Noonu.
Kon ñaari famille yooyu nekkatuñu.
Waaw.
Xëccoo daal dox na seen diggante parce que dox na si nee na ba def si ay pexe ba ñu demee seetlu ñu wax leen carrément moom moo si def ay pexe pour ñu tàggali ko. Dëddale nag si tàmbali bi mën na bañ a gaaw a jàpp.
Mën na bañ a gaaw a jàpp.
Mais dem na ba benn moment daal jàpp na, mais laata muy dem nag nee na ko yeewi naa la. Di nga gis ku ne waa est-ce que buñ ko jàppoon dina taxaw ne yeewi naa ko. Dafa bari façon.
Waaw. Kon daal day li ñuy jàpp moom mooy mbëggeel ga daal Waaw, des na fa.
des na fa de. Mais ci ku jigéen ki.
Si ku jigéen ki, waaye ku góor ki comme nee na ko yeewi naa la, am na lu xew.
Xaw ma nag Waaw, mooy li loolu ma wax laa wax.
Voilà.
Bu dee loolu la kay. Dëddale bi.
Waaw, Bu dee dëddale bi. Loolu moom mooy waral mu ne ko bàyyi naa la te moom sax.
Du ko du xam lan la.
Kenn xamul lan la, mais moom du day fekk sax moom du doyal. Mais dëddale bi moom moo jàpp moom comme li nga ko waxee.
Loolu laa wax parce que mënoo bàyyi jabar bàyyi ay doom.
Léegi nag mbir yoo xam ne ba ñu koy commencé dafa am opposé. Li si ëpp nii lay demee.
Cey.
Ndax am na li naan nit léeg-léeg booy def dara, bugg ko, il faut dana wut ay pexe ba jéem a yàq loolu. Waaye yàqkat yi ñoo war a bàyyi yàq.
Kay loolu ñooñu nga war a waxal oustaz.
Waaw, yàqkat yi ñoo war a bàyyi yàq, bàyyi nit ñi ci seen jàmm. Wax dëgg Yàlla ma waxaat ko. Moom mooy nit lu Yàlla dogalul munul am. Li kulli say in ajal tamit da waaye li kulli say in xadr. Maa ngi ko doon wax ma ne utlubu xawaijakum bi izzati nafsi fa inna al umura tajri bil maqadiri. Yàlla noppi na. Am na loo xam ne Yàlla dogaleewu ko fii, mi ngi ko dogalee si azal.
Aras wallahi.
Kon su Yàlla dogalee ba pare nga ne yow lii du fi amee, dafa mel ne yow suñu boroom ngay xeexal.
Maanaam bu Yàlla rëddee yow nga effacé.
Nga effacé.
Mu rëddaat nga effacé.
Mu rëddaat nga bu Waaw.
Bu maytul nag yow mii lay effacé. Soog a rëddaat.
Bu yàggee waaw kay, bu yàggee mu effacé la doog a rëddaat.
Dootoo existé. Allahu akbar.
Waaw, bu yàggee mu effacé la. Gis nga ni lépp looy def nii nga jàpp nga xam ne lii du baax, teel saa jug. Ndax boo si teel te jug bu ëllëgee musiba dina la dal. Su la dalul dina ñëw si sa njaboot, ndax yow fekk ay njabootu jàmbur. Ñu nekk si jàmm nga fexe ba dëdd yow nga bëgg na yow da nga nekk si jàmm.
Déedéet, déedéet.
yow it. Te da koo jarul, da koo jarul, ndax Yàlla moo dogal loolu. Fexeel rek ba ànd si loolu Yàlla dogal, su ko defee jàmm am. Mais loolu dafa bëri.
Torop.
Wallaahi am na moom moo wax, mais am na ñoo xam ne waxuñu.
Wallaay, Wallaay.
Am ñoo xam ne ñi ngi dund dund loo xam ne ni moo gën a métti loolu. Te loolu lépp pexe nit la, mais bi pexe doomu aadama. Moo tax yent bi daana toobam yàgg sax mu ne li ëpp lu yóbbu doomu aadama yi si bàmmeel gannaaw ndogalu Yàlla mooy pexe nit ñi.
Wallaay.
Pexe nit ñi. Léegi loolu dafa bëri. Toog naa keroog Waaw, ak cat ak yooyu noonu.
ak cat.
Toog naa nuñ koy waxee temps yee am benn booy bu ne ma dafa mel ne léegi ay affaire defante lu bon ak yooyu noonu wax ko nii am na, waaye comme defante ko si wàllu baatin dafa wàññeeku. Ma ne ko tey la ëpp, tey la ëpp, tey la ëpp, ndax nit ñi jàpp nañ ne lu ñu ñàkk nit a leen ko xañ.
Cey.
Te bi boo demee ba jàpp loolu rek mooy li sëñ Baara wax léegi, soo feebaree sax xoolee nit bët ne moom moo tax bu la nit kiyee sax nga fakkastalu nga ne nit la.
Est-ce que loolu tam du duggaale te du duggaale si actualité bi sëñ Bara ki ngay wax noonu si maçon bi?
Waaw. Waaw.
Menace dafa baaxul. Ndax boo ne ko da nga xam ne maa juróon, danaa la wan ne di nga xam ne man ak yow la. Koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Menace yu sew yooyu yëpp mën naa bañ a am effet. Ndax nit ñi seen bopp ñoo wéradi.
Wallaay ndeysaan, day tombe.
Ndax dañuy feebar di jóg. Te Yàlla war naa signé ak ñoom contrat wu yaram wuy tooy di wow, waaye tax àgg na ba ci war a dee dee. Kon boo dikkee menacé nit ki, kii itam day jàpp ci xelam ne rek daf maa dëddale. Maçon bi dem kër xaritam.
Waaw.
Ñu toog di waxtaan ñoom ñaar. Kee di ko teral ubbi frigidaire am.
Justement.
Jël ñaari orange jox ko benn, jël benn.
Way waay
Lekk.
Waaw.
Cey.
Génn ne ko xaaral ma xool sama pneu oto. Dellu si fekk waa ji dee.
Li naan tombé day waral ay
Yàlla rek a xam.
Waaw, léegi nag bu fekkoon ne maçon bi am na ku ko menacé woon ca chantier ba, wala borom kër ga.
Waaw. Waaw.
Wala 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 wala.
Waaw.
Kooku tey conscience am fan la jëm ci àdduna?
Waaw.
Dooni ma menace bi moo organisé maçon bi di ko wërloo kër gu am poson ba mu lekk fa ñu rey ko fa.
Léegi xaytam bu bees la wala xayt bu yàgg la moom?
Xam naa information bi dana gën a xóot rek.
Waaw, dinañ ko topp parce que pour xool nag.
Actualité la rek.
Waaw, xaritoo bu bees la wala xaritoo bu yàgg la.
Waaw.
Wala ndax moom mooy ki def.
Waaw.
Wala ndax moom deful, dafa tombe, tombe moo war a ay gaaf.
Waaw.
Wala mu lekk.
Wala itam Wala moom tam deful, dafa tombe, waxtoom moo jot mu jotee ko foofu.
Waaw, xam nga.
Dafa doy waar de.
Wala wala mu lekk reeru jàmbur.
Reeru jàmbur.
Waaw.
Ah daal.
Ah.
Reeru jàmbur du orange na nga wax.
Orange.
Yal na ko Yàlla yërëm te yéex.
Kiyam quoi.
Orange.
Muuram.
Sëñ Bara, orange nga wax, waaw. Léegi loo si wax, waaw.
Orange loo ciy def ci frigidaire?
Waaw.
Ah, bu dee xam nga léegi dégg naa keroog ñu ngi koy wax fii si télé bi.
Waaw.
Ñu ne?
Ñun ñii suñu thème bi.
Waaw.
Dañuy jël léegi ay piqûre di ko Léegi koo xam ne danaa man boisson
Di ko si piqûre, waaw.
Non.
ku ma ko xaaral, boisson ku ma ko dajji du ma ko jël. Hee, boobu t'as rien compris. Léegi xaaral, léegi am dañ koy roof, dañ koy bënn.
Waaw, yow Non, dama ni.
Non, léegi naa noonu ñuy bënnee fruits yi aussi. Waaw.
Orange, pomme, banana, loo ciy def ci frigidaire laa wax. Fruit.
Ah waaw.
Ba pare. Kon orange bi, bu doon orange u jàmm ak salaam kese la, ñu dem ci frigidaire bi.
Doy na waat tamit de.
Muy benn.
Waaw.
Est-ce que moom ka deewul xarit ba, mbaadu moom lañ ko fa tegaloon, wala moom moo ko fa tegoon moom?
Je ko
Waaw.
Parce que noonu la ko bëggee. Am lu ko gannaawu, am lu mu fa def ngir am lu mu ko def, far Yàlla def kële lekk ko.
Léegi bu dee baax la woon tamit, ndeysaan, dogal fekk si ko, ay waay waay, moo tax tamit. Moom de léegi est-ce que dootu tax léegi nit ñi ragal?
Waa
Te mën naa am orange ba dara newu ca.
Waaw.
Di teralaate.
Mën naa am orange ba dara newu ca.
Xam nga tamit ñun Balaa moo leer.
Daa war a dee rek.
Xam nga dinañ ko xam nga dinañ ko leerlu, waaye balañ koo kii rek duñ ko xoolee si côté négatif, mais si côté positif lañ koy xoolee.
Intoxication tamit, yooyu yëpp mën na nekk.
Mooy lan? Mën naa amit mu tombe woon tamit.
Waay, waxtoom jot.
Waxtoom jot.
Ay Yàlla.
Moom laay wax léegi, mën a tombe waral ay gaaf. Nit ki léeg-léeg da nga bëgg a def dara, far leneen fekk la si. Loolu bëri na. Da nga gis koo xam ne waxtoom dafa jot nii nii, nga laal ko nii rek mu egg teer, mu dem fekk waa mu dee.
Wallaay mu dem.
Waaw, kii julli nag.
Waaw.
Kii julli far dee nag, loolu moom loo koy tuddee?
Waaw, kon léegi ak jàpp.
Loolu kay xanaa kon teraanga la.
Ak jàpp, waaw, moo tax kon di baalaate lu baax la. Seytaane dafa bay doole de.
Lu baax la.
Da nga koy laal après yow lu kaw tegu sa, lu diis tegu sa kaw. Ñu ne yow a ta fekk du yow, dafa tombé.
Wallaay mu tegu sa kaw. Te fekk du yow. Mën nañoo jàpp ne kooku da ko doon teral rek.
Wallaay ndeysaan.
Teral la si jublu, waaw kay, waaw.
Orange dessert la.
Waaw. dessert la,
Waaw, dessert.
Kon
Sedd na.
Entrée am na.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaye plat de résistance am na.
Am na.
Ak mais lan la njëkk lekk loo xam ne bokkul ak orange bi?
Fan la lekkee?
Waaw.
Avant.
Doog a ñëw.
Doog a ñëw, waaw.
Nga ñëw nag yow tombeek mu war a dee ci say loxo.
Ay waay, metti na.
War a deewe sa kër.
Oui.
War a am lu waroon a xew.
La ilaha.
Far Yàlla tombe moom mu ñëw yanu ko.
Ay, loolu foo koy waxee?
Yooyu dafa nekk loo xam ne mën na jóge sax ci menace.
Waaw, dafa nekk, waaw. Waaw.
Ka ko menacé woon nag.
Waaw.
Dana day jóge quartier ba, ndax nit ay ñëw daan ne man mii maa taxaw, mu ne ko yow di nga bàyyi sànc bi, wala yow da nga dee, wala yow sama jabar, wala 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 wala. Moo tax menace baaxul.
Léegi kii fan lay setatee moom? Kii fan lay setatee si àddina moom? Kii nga xam ne moom dafa wujjee borom si këram.
Léegi caba bu doon bu njëkk dañ lay tam dëmm de.
Ay.
Mais léegi heureusement.
Heureusement.
Foofu laa bëggoon a ñëw sax.
Autopsie xew na léegi. Autopsie tax na ba kenn tamatul kenn léegi.
Waaw, kenn, Waaw.
Mais bu njëkk.
Ah mais Dantec bi, autopsie fa lañ ko daan defee de. Dantec dafa toxu léegi, fi ñu koy defee toxal nañ ko wala?
Ah, amul feneen fu ñu koy def.
Ah.
Dana am moom.
Ah moom ala kulli al kay dana am.
Dana am kay moom.
Waaw kay.
Toxal bi fan la?
Waaye nag Waaw.
Non, juste une question ah. Ak tamit ñuy forcer nit naan ko kaay añ, kaay añ, boo wooy nit benn yoon, ñaari yoon, yooyu pare si. topp nit ki di ko forcer Waaw, non, dama la bëgg a Waaw sëñ Ba, loolu laa dama ne des fois ngeen lekk ngay xewlu.
Waaw, mais kii bokk ak yow loo ko mënal? Yéen a bokk benn palaat.
Ndeysaan, sa mbaax rek ngay woo nit ki kaay xewlu. Mais woo nga ko benn yoon mu ne doy na, woowaat ko ñaari yoon, xëy na dafa bari woon kersa moo tax buy ñëw mu ñëw, bu ñëwulee bu ko forcé waat.
Bu ko forcé,
Parce que bu tombé waatee mu lekk mu ne maa xalaa topp nit ki di ko forcé rek.
Waaw, di ko forcé rek, am na, waaw, am na lu bëggoon fekk du loolu.
Xamoon na ne am na lu Wóorul. Waaw, woote daal dafa am fu mu yem. Tàggatoo jot na. Bintu Fall mi ñu koy xamal. Oustaz, joxante ak yow dig daje suba.
Incha Allah, waaw.
Jeudi incha Allah. Naan
Waaw, incha Allah, waaw. Kon su ko defee ñu joxante waat daje rek incha Allah.
Waaw.
Di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ànd agaat ak yéen émission yoor yoor bi. Di wax ne ñu ngi leen di teewlu bu baax a baax a baax, fi ngeen ko teg noonu la. Yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla yaatal dënn yi, yokk xam-xam bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Di gërëm suñu yaay Maguette Samb, mi ngi ñuy jàkkaarloo ñun di ñu seetaan.
Ñu koy
ak ñëpp ñu ñuy seetaan si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Oustaz Maodo Malick, tabarkalla, jërëjëf sëñ Bara.
Oustaz Yacine Ndiaye bu As Ndiaye ca Santa Croce sur Arno ca Italie, dafay anniversaire tey le 29. Ndey Sali démb la woon 28. Moom tey le 29.
Déedéet.
Ay seex lañu.
Ak Mama Fall.
Yacine bu soxna Ami Ñan, sëru Nene, dundal sa dund am na njëriñ, Yàlla na nga dund 111 ans sans ordonnance ba nga fekke sa njëriñu njaboot. Waaw Kumba, happy birthday to you ah.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla si kattanam.
Happy birthday to mille milliards.
Ii diggal lii waaye non, sëñ Bara dafa bari feem nag de. Waaw, ñuy masu itam ki nga xam ne mooy bàyyi si Mame Sidi Diop, technicien la nekkoon fii ci Walfadjri, actuellement ma nga foofee Sen TV, dafa ñàkk waa juróom bu jigéen. Ñu ko koy jaal bu baax a baax. Baye Fall, ñu ngi lay jaal suñu yaay booy boobu le foofu ca Parcelles Assainies, di di jaal itam Alaaji Saliou Bey, suñu yaay booy lal Seyna bu Diop, suñu mag joojule. Àddina, ainsi va la vie, mi ngi noonu.